Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama sëriñ.
Ñi bëgg a xam ki toog, yan mbër yu mag nga bëreel ñoo xam ne nii soo leen waxee nit ñi xam leen?
Ñu ma bëreel man quoi.
Waaw.
Mais bari na.
Limal ma cinq personnes.
Cinq personnes. Jëlal Khadim Ndiaye.
Khadim Ndiaye.
Jëlal Mohamed Ali.
Ali.
Jëlal Ndiaga Diop. Jëlal
Bombardier.
Jëlal Bombardier. Jëlal Baboy. Non, bari nañ.
Kii li nga mas a daan, ban nga ci daan tëdd sa xol di neex?
Waaw, jël yi ma mës a daan, mun naa wax ne man mbër yi ma daan yëpp, boo xoolee daan naa ay jël yoo xam ne non rafet nañu.
Waaw.
Boo ci xoolee ku mel ni Ñabali.
Ñabali.
Ku mel ni Mohamed Ali. Ku mel ni Ndiaga Diop. Ku mel ni Khadim Ndiaye. Non, sama ay jël moom, wax dëgg Yàlla, ay jël yu nice lañu quoi.
Tey soo ma doon wax ci làmb ji tey, mbër muy bëre nga gis ci sa bopp ne kii daal la ma daan bëre rek lay bëre ci mbëri VIP bi, kan la?
Waaw, booy xool man damay gis sama bopp ci Boy Niang.
Boy Niang.
Boy Niang, boo xoolee su départ bu bëre ñoo ko bokkale. Boo xoolee man noonu ni muy def nii, man noonu laa doon def. Arbitre day soufflé, damay déplacé wu. Mais lu yàgg a yàgg da ngay song. Te boo xoolee Boy Niang loolu lay def. Alors c'est que nag su songee ba jàpp moom, ba ceinture la day sukkor bi rek quoi. Mais man dama la daan mais yëkkati la tël la nga jóg quoi. Donc différence boobu la nekk, mais boo xoolee suñu dam yi làmba ñoom ñoo ko bokk quoi, waaw.
Làmb ji fu mu ne, kan moo ci dàq bëre?
Làmba ji actuellement nii, mun naa wax ne Balla Gaye bokk na ci mbëri ci dàq bëre. Waaye nag mbëri seeni façon bëre moo bokkul quoi. Parce que tey Balla Gaye am na ay bëre yoo xam ne Eumeu Sène mën na ko, Balla Gaye mënu ko. Modou Lo mën na ko, Balla Gaye mënu ko. Mais gis nañu mu wane ay xeetu bëre yoo xam ne daal damay mën a wax ne bokk na ci mbër yi dàq bëre, waaw.
Maanaam xeetu bëre nga gis ci moom daal, am na yu gars yi amul te moom am na ko.
Waaw, am na yu gars yi amul te moom am na ko. Mais gars yi am na yu ñu am te moom itam amu ko. Parce que boo xool Balla, gis naa dinay songu, mais song bi muy gis, gisaguma mu song jàpp tànk téye bëre daan, gisaguma mu def ko. Mais gis naa mu song plaqué la wala comme li mu def la fois passée bal Gris Bordeaux, mais gisaguma mu jàpp tànk liggéey ci daal ba bëre ba daan quoi. Benn yoon laa ko mës a gis, Maam Góor Diouf.
Maam Góor Diouf, waaw.
Maam Góor Diouf, mais depuis boobu ba léegi gisaatu mu def ko.
Kan moo ci dàq xeex?
Kan moo ci dàq xeex ci mbër yi ma gis fii nii actuellement nii? Gris Bordeaux bokk na ci ñi njëkk a xeex. Boy Niang bi ma la wax noonu, mbër bu mën xeex la. Lac de Guiers 2 mbër bu mën xeex la. Tapha Tine mbër bu mën xeex la, waaw.
Kan nga gis moo Waaw, Modou Lo, waaw.
Modou Lo aussi mbër bu mën xeex la.
Kan moo ci ëpp fit?
Waaw, fit nag, man de dama ne Balla Gaye bokk na ci ñi am fit. Bombardier bokk na ci ñi am fit. Eumeu Sène, ñoom ñëpp am fit daal, mun naa wax loolu, waaw.
Léegi nag ñu dugg ci combat bi nga xam mooy diggante Balla Gaye ak Boy Niang, nekk combat boo xam ne askan yëpp a ngi koy xaar. Tey soo ma doon analyser combat boobu.
Waaw, combat boobu nekk na combat boo xam ne combat bu doy waar la. Parce que combat la boo xam ne mbër la ak mag la ak xale. Mais différence de âge bi bariwul. Mën naa ne tof la ñu nekk ñoom ñaar. Alors te nit ki boo ko màggee wut 10 ans rek, même génération ngeen. Te Balla warul màggee Boy Niang 10 ans. Parce que le fait que Sa Thiès moo topp ci moom, kon magul Boy Niang loolu. Alors mu nekk combat boo xam ne seen bëre déggoowul.
Déggoowul.
Pourquoi? Parce que Balla parfois day am problème ci pied droit. Day am problème ci pied droit, kuy teg pied droit. Te Boy Niang day teg pied droit. La preuve, même buy daan Gris day metti. Bu dajeeg Eumeu Sène, gis nga ni muy demee. Parce que ñooñu pied droit la ñuy teg. Boy Niang pied droit lay teg. Alors boo Balla day attaqué, mais Boy Niang day damyee. Moo tax mu nekk combat boo xam ne ñoom ñaar seen bëre déggoowul. Donc tey ñoom ñaar ku ci juum rek, sa morom mën na la indil problème quoi.
Ma dégg ci askan wi ñu ne Balla warul bàyyi la mu daan def, maanaam fooram, arbitre sifflé mu ñëw dox sa kaw ci contre moog Boy Niang, ndax jig na ko?
Man su doon maa ko yore, dama ko naa loolu waruloo ko def.
Ndax?
Pourquoi? Boy Niang, boo xoolee ay combat am, ñi koy harcelé yëpp di ko gëdd, di ko bëgg ko duma, da leen di daan. Parce que Boy Niang moom loolu la bëgg. Kuy ñëw di ko agressé, moom loolu la bëgg. Parce que am na rapidité bu toll ni saa boo defee loolu mu joo yow song la. Àgg la fa sori. Donc tey Balla Dafa war a tey ci combat bi, jéem a dox ndànk, même buy attaqué mu xool li muy def, mais pas muy comme li may gis des fois muy bëri di xeex, day tëb sax des fois di dóori. Donc loolu waru ko def. Dafa war a wàcc ci tànkam, dox topp booy bi, xeex xeex bu jaar yoon. Sinon ñaari loxo bu ko xeexee dama lay duma, booy bi mën na ko ak fu sori.
Boy Niang, lan moo gën a yomb ci combat pour mu dugg ci?
Waaw, Boy Niang, man yaakaar naa depuis seen signature contrat yi mi ngi ci. Parce que boo xoolee ni muy waxee mooy mi ngi essayé énervé waa ji pour mu fekk si ko ci loolu mu bëgg noonu. Dama xamul nag Balla dina ko ci fekk wala déet. Parce que boo xoolee Boy Niang, ay combat am yëpp, poids lourd yi ku ci ñëw téye sa bopp, Boy Niang day am problème. Gis nañu Lac de Guiers def na ko, gis nañu Tapha Tine def na ko, day am problème. Mais képp ku ñëw di ko agressé, gis nañ Sa Thiès bi mu ñëwee di ko agressé da ko daan, gis nañ Sa Kajoor da ko daan, gis nañ ci Garga da ko daan. Donc Sa Thiès kon li muy bëgg mooy ku ñëw di ko agressé ne dama maa la mën, dama lay duma, dama lay daan. Tay boo ko defee parfois da ngay am problème quoi. Mais nekk na combat boo xam ne ñoom ñaar ku ci juum rek sa morom mën na la daan. Waaw.
Léegi suñ demee jàppante, Boy Niang dawal loxoom ci ngemb, Balla Gaye dawal loxoom ci ngemb, foofu avantage fan lay ëppee?
Waaw, xam nga man ñoom ñaar faraluma kenn, damay att rek quoi.
Xam naa la.
Bëre jàpp moom. Man lu ma gis Balla moo ci ëpp sens. Boy Niang en général li ma gis mooy day bëre, dafay bëre bëgg a bëre te doo ko jàpp. Boy Niang dafay bëgg libre bëre te doo téye ngemam. Parce que combat mi mu bëre yëpp boo xoolee kenn téye wut ci ngemam. Moom da lay song parce que bëreem dafa gaaw. Da lay song balaa ngay réfléchir mu def technique yi muy def pour daaneel la. Mais Balla gis nañu fi mu jàpp xëcc la mboot la. Contre Coly Faye, contre Boy Sey, contre non bari na kon moom lu mu ko def. Donc kon jàpp bi gëm naa ne Balla la gën a arrangé.
Léegi ñi wax ne combat bi mën naa dem ba mi-temps.
Mën naa dem ba mi-temps.
Waaw.
Waaw, mën na fa dem comme mën na fa bañ a dem quoi. Parce que bu demee ba mi-temps rek, man dama yaakaar ne Boy Niang ni muy bëree noonu moo yóbbu combat bi foofu quoi. Mais bu sensé bëree, ñëw ne day bëre carrément taxaw dëggal boppam, mun na bañ a àgg mi-temps quoi. Mais bu fekkente ne nag toujours mi ngi dam di ut lu mu am, Balla bu téye boppam mën na àgg foofu.
Diallo, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Le 1er janvier. Ñu jëm ci combat bu mag. Diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Mu nekk combat boo xam ne ni derby Pikine Guédiawaye la.
Waaw. Non, combat bu rëy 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 la. Combat bu rëy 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 la. Parce que li bi ci njëkk mooy Balla Gaye. Boy Niang daa dugg foofu daan Sa Thiès. Te jafe na benn mbër am benn ngemb, benn ngemb daan yéen ñaari yoon si biir kër gi.
Loolu jafe la.
Lu jafe la ci làmb.
Ndax sa carrière mas ngaa gis ku def loolu?
Loolu mosul am. Waaye nag dafa am lu am ci làmb ji. Boy Niang xale la te bëgg na làmb ji. Xale la, bëgg na làmb ji te am na doole ci combat bi. Man su ma doon joxe pourcentage, 50-50 laay joxe. Ba pare ci communication bi, Boy Niang dafa ñaax Balla Gaye.
Da koo ñaax.
Da koo ñaax ne ko gannaaw demal nga liggéey. Li ma gis doyu ma, demal nga liggéey. Balla Gaye dem liggéey na. Attention, Balla Gaye liggéey na doole, liggéey na lépp. Boy Niang tamit liggéey na doole, liggéey na lépp. Moo tax làmb ji est fa koy bëre ak bés bi, ñoom ñaar buñ taxawee ku si nekk war nga xam sa morom. Waaye nag Boy Niang moo war a jëli Balla.
Boy Niang moo war a jëli Balla.
Moo war a jëli Balla parce que moom moo toll ci dem jëli Balla Gaye. Waaye nag attention, ki muy jëli mag la, waaye nag dafa liggéey. Est-ce que sax Boy Niang ëppati na ko doole ci làmb ji?
Seen yow li nga mujjee gis ne combat bi maanaam ci doole équilibré na.
Non, dafa équilibré. Man li ma gis dafa équilibré. Te ñaari ndaanaay lay bëre te Balla aussi du mag noonu ci làmb.
Mais Kairé.
Waaw.
Ndax suñ demee ci xeex kan moo avantage?
Non, c'est-à-dire xam nga Balla Gaye Mbaye Gueye la woon bu njëkk. Mbaye Gueye bu njëkk day xataraayu si kaw jiyaar fital. Balla day jiyaar fital. Boo dee bu dee nag ci xeex ku gën a réglé xeex, xëy na Boy Niang moo gën a réglé xeex. Mais bu ko Balla attaqué mu fital, dama ne ñu xeex taxaw dëggal seen bopp. Lamb ji mun naa bañ a gaaw, mun naa bañ a yéex. Waaye nag bu ñëwee xoolante lambante bëre, ku ci nekk am loo sentir sa morom. Ah, après calcul mun na fa ñëw. Mais nag premier njëkk yi moom, il faut ñoom ñaar ñu bëre xeex. Parce que loolu la amateur yi di xaar ci ñoom. Parce que ñoom ñaar dañoo wax ku ci nekk da nga wax sa morom loo xam ne bu bés ba sa bakken fii lay des. Kon Balla pare na, Boy Niang pare na. Li des nag incha Allah dimanche fii lay xewee. Waaye nag attention, attention Balla, attention Boy Niang.
Mais ñu wax ne deux trois premières minutes Balla ko moom. Mais lépp loo teg rek ñu dugg ci avantage Boy Niang.
Non, loolu moom waxu amateur la rek.
Waaye Balla, li mu mujjee bëree Gris Bordeaux, li mu mujjee bëree Gris Bordeaux, 15 minutes la ñu bëree, te lépp dafa bëre normal, te dafa jógee ci combat, continuer ay entraînement am. 3 minutes, 4 minutes, loolu am ko man nanguwuma. Lamb ji joxante cere am wala ku ëpp jom, ëpp fit, ñeme attaqué, mun nga am dara. Mais luñ si mën a wax, du combat bu yomb.
Dama gis mbër moo xamante ni muy Balla Gaye 2, bala moo mën a bëre jàpp sa ngem. Boy Niang day bëgg bëre ak yow ba tàggoog yow te doo jàpp ngembam.
Waaw, mais lamb naxante la rek. Xam nga lamb tam yee la, naxante la. Maanaam ku ci nekk lay sa avantage moom ngay jéem a exploité. Waaye daal lamb bopp la, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam nga fi la lamb ji di yóbbu, ku ci nekk xam nga fi la lamb ji di yóbbu. Moo tax daal combat bu neex la.